Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalul alxalifatul aam li taifatil murida al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal te wéral ko, moo njabootu Serigne Touba gépp ak askanu diine jépp, muy diine lislaam. Bu ngeen gisee jataay bii tey ci Daarul Xuddus ci kanam Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo tooge toogaayub Cheikh Mouhamadul Moustapha, nu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu wonnu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ji, ba naal yi mu naal yépp naalal ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, naalal ko yoonu murit, naalal ko jullit yépp, mu àggale ko ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Bu ngeen gisee jataay bii di ngeen xam ne la daan xew muy xew-xew bu mag bi jub si na, muy lan? Muy màggalu ko Ashuruna Muharram, muy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Cheikhul Khadim ñibbisee woon ci dëkkam bii di Touba, muy dëkkam bi mu gënoon a bëgg, te suñ borom natt ko ci lool nag ngir fiire gum koy fiireeg lu mu doon mu bëgg ko. Waaye mu waxoon nag ne te dénkoon ko taawam ba mu doyloo woon gannaaw, muy Cheikh Mamadou Moustapha, mooy su ma fi jógee nag ma yóbbu Touba te bu xat dam. Bis boobee nag di bis bu rëy, ñu yàgg koo def itam ci bi fi Cheikh Mamadou Moustapha nekkee ba bi mu fi jógee, njaboot gi mu fi bàyyi gépp ku toogee ab toogaayam nga di woote bis booba di ko màggal nit ki nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Moustapha daan màggale ci ndigalu Serigne Touba. Ren jii nag muy war a dëppoo ak 15 ci mois de juillet ci 2025 bi ñu jëm. Sëriñ bi itam nag woote ngir yëgal ko jullit ñëpp, ngir yëgal ko taalibe yëpp, ngir yiwu rëy wi nga xam ne moom la ci Cheikh Mamadou Moustapha waxoon. Doy na caa tudd rek mooy sëriñ Modou Moustapha daa waxoon ne képp koo xam ne fanaan nga fi ci guddik Ashura Muharram ba bët set, set nga wecc ci ay bakkaar. Loolu nag suñ doon seet ci àdduna, bis boo xam ne noonu lay raxasee nit ci ay bakkaar du yomb su fekkee ne am na. Loolu doy naa si wax, doy na sëkk ci wax jagle gi nga xam ne moom la bis bi am. Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba itam, bi mu fi toogee ba léegi màggal gi nii nga xam ne noonu la ko Serigne Ahmadul Mokhtar di wootee, moom itamit noonu la koy wootee, noonu la koy màggale. Ndax ci kër gii nga xam ne mooy résidence Cheikhul Khadim bi jàkkaarloog jumaa ji, bi mu toogee xalif général des mourides ba léegi fa la koy defee ba bët set mu dem ca barab ba. Kon loolu lépp day firnde rek ne bis bi bisub jullit ñëpp la, bisub taalibe yëpp la. Waxtaan wi nag tey niñ ko bëgg a tërale, dañuy jox sëriñ bi nga xam ne muy sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Mamadou Moustapha te woote màggal gi ci ndigalu sëriñ Cheikh Mamadou Muntaxa, mu ubbi def ay ñaan. Suñu noppee ñu jox sëriñ Modou Baara moom sëriñ Abdul Khadim moom Cheikh Mouhamadul Amin moom Cheikhul Khadim, mu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jataayu sëriñ Mouhamadou Moustapha te woote màggal gi. Suñu noppee itam ñu jox sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Baara. Bu ñu noppee itam ñu jox sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan kàddu gi mu wax ci turu mbooleem njabootu Daaru Xudus, waaye ak ci mbooleem njaboot daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, te ku ci ne am lu rëy lu la war ci màggal gi te mu jar fàttali la ko. Kon noonu mooy jataay bi. Di leen xamal ne itam mbale mi nga xam ne sëriñ Modou Moussa ci boppam moo ko digle woon te daa ko taxawu, nga xam ne dañ ko daan def lu jiitu màggal gi di ñëw, loolu it jàpp nañ ko 11 ci mois de juillet fii ci Daaru Xuddoos ak li ko wër. Waaye di xam le it ne turandooy Cheikh Mamadou Moustapha yi nga xam ne sëriñ Moustapha Salihu Mbacké, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, moo ko jiite woon te daan ci taxaw taxawaay bu mat ci wetu magam jii di sëriñ Ahmadul Muxtaar. Taxawaay boobee mu daan taxaw, sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad moo koy taxawee. Sëriñ bi itam jox na ko ci ndigal te it ànd na ci ak moom. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ bi mu ubbi jataay bi ñaanal.
Sëriñ bi ne mi ngi nuyu bokk yi fi daje ak taalibe yi
Ak ñëpp ñuy déglu.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi nuy dégg te di nu seetaan.
Dañoo xamal ne woote bi li ko waral.
Sëriñ baa ngi leen di xamal ne woote bii li ko waral
Ci fàttali màggalu Daaru Xudoos.
Moo di rek fàttali màggalug Daaru Xudduus.
Du Daaru Xudoos sax, màggalu Sëñ Tuubaa.
Nee na du màggalu kërug Daaru Xudduus sax, waaye màggalug Tuubaa yoon wépp, ndax màggalug Sëñ Tuubaa la.
Du dajeek
Nee na mi ngi daje ak 19 ci weeru muharram.
Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp.
Sëriñ bi nee mi ngi ci woo jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp.
Te bëgg ñu defe ko nañ ko daan defee.
Nee na mi ngi sàkku it ñu defe ko rek nañ ko daan defee.
Mooy njàngum alxuraan.
Te mooy jiital ca jàng alquranul karim.
Ak julli ci yonent bi.
Ak nag di julli ci yonent bi.
Ak lépp loo xam ne rek ci jullit la.
Ak mboolem loo xam ne mooy amal saalihaat yi nga xam ne mooy jëfi jullit, nee na nañ ko bari ci bis bi.
Fonk tertu gan ñi.
Nee na yéen ñi dëkke Tuubaa it na ngeen waajal ci tertu gan ñi ñëw.
Te dalal leen.
Te it ngeen dalal leen.
Te lu ngeen mën ci teral leen ngeen def ko.
Te lu ngeen mën ci teral leen ngeen def ko.
Ndax noonu lañ ko daan defee, noonu lañ ko baaxoo defee.
Nee na màggal gi booba ba tey noonu yi rek lañ ko baaxoo defee.
Ñu ko tàmbalee def ba léegi noonu lañ koy defee.
Nee na naka jëkk noonu rek lañ ko daan defee.
Te doon ko defee noonu, bu ñu ko mënut it def lu mën nu def ko suñu kàttan.
Kon nee na soppiwul dara, nan def noonu ñu ko daan defee rek, mi ngi koy digal taalibe yëpp ñu defee ko noona.
Dañ fonk alxuraan ji.
Sëriñ bi ne alxuraan ji day ñor na ko ci lool ndax dafa ñoroon boroom.
Ak tur yàlla yi.
Turu yàlla it na ngeen koy fonk, muy xasiday sëñ Tuubaa yi nga xam ne almat huwa salaatu rek la feese. Nee na loolu nañ ko fonk ci bis bi.
Lépp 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 xam ne rek lu baax la loo xam ne daal dañ ko def ñu yokk ko.
Nee na lépp loo xam ne mooy amal saalihaati jullit, sëriñ bi ne mi ngi digal mbooloo mi ak taalibe yi bis boobu yi nañ ko ci bari lool ngir dara jaale ko, ngir njukkale ko sëñ Tuubaa.
Kon nag digal nañ ko sëñ bi, tàggu nañ ko ci am ci ndigal door ko annoncé.
Nee na bis bii li muy doon doon bis bu fi yàgg bi mu ko daataan yëgle tey, tàggu na ci Seex Muhammadul Muntaqa mi sëñ Tuubaa ba mu jox ko ci ndigal ànd ci ak moom.
Xam na ne noonu moom noo ci yem.
Xam la ne moom mii ñoo ci yem ci bis bi, li ko ci war rek moo ko ci war.
Wala nag wala lim ci yéene ak lim ci def sax defuñu ko ci.
Mel na nee na gis na ne sëñ Muntaxa fa mu ko àggale sax ak lam cee jëf daa mel ne ñoom ñii sax di waa kër gi lottu nañ ci.
Xam na ne màggal gi màggal ma.
Kon yëg na bu baax ne bis bii bisama, ndax bisu sëñ Touba la te moo fi nekkal sëñ Touba.
Dañ ko yëgal nag waaye teguñu ko ci dara.
Nee na yëgal nañ ko ko waaye nag gàlluñ ko ci dara, waaye moom moo ciy gàlloo lépp.
Waaw, day xam ne màggal ma rek.
Dafa xam ne màggalug boppam la, mu téyel ko boppam.
Kon nag ñëpp nañ ci bokk jàpp.
Kon sëriñ bi ne mi ngi ñaan jullit yëpp, rawatina murit yëpp, ñu bokk jàpp ci bis bii di bisu sëñ Touba bi mu ñibbisee Touba ci bërëbam bii tey.
Te defe ko nañ ko daan defee wala lu ko raw.
Nee na nañ ko daan defee nañ ko fonk defee ko noona wala nu ko raw, xam ngeen yoon wa. Nee na bu mu raaf.
Te yokk paste bi te
Nee na na ñëpp yokk seeni pasteef ci bis bii di guddi googi di xisroona muharram.
La nga caa def, kenn ku ne la nga caa def ci lu baax.
Mi ngi digal kenn ku nekk la nga ca baaxoo def ci lu baax.
Nga def ci lu gëpp.
Nee na nga yokk ko gën koo fonk.
Wala mu bañ ko manqué.
Waaye bu mu ko yées mukk.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul sunu kilifa di Baye Ahmadul Mokhtar Mbakke mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Kàddu gi nag li ko waral, dafa jot ndigal ci kilifaam di kilifa yoonu murit wépp di a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke al xalifatul aam li tariqatil muridiya ayyadahu llah wa nasara wa ataala baqaahu fiina. Sëriñ bi ginnaaw bu mu jotee ndigal ci kilifaam googu yi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke ci lu jëm ci bés bu màgg bii nu dëgmal te muy bisu boppam moom yi joxe ndigal li fii mu jëm si it di bisu boppam moom mi jëwriñu liggéey bi di Baye Ahmadul Mokhtar Mbakke, di ci woo murit yëpp, di ci woo jullit ñëpp, ndax kiñ koy wooteel ku di jullit ku ne am nga cër ci moom. Di ci woo murit yëpp ndax seen bisu bopp la. Di ko fàttali ñim bokkal sëñ Tuubaa ndax ñoo bokk liggéey bi. Ab tool nag mënut a ñàkk jëwriñ. Jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci kaw suuf di jëwriñu liggéey bi moom mii la di Baye Ahmadul Mokhtar Mbakke. Mi ngi ciy woo jullit ñëpp fu ñu mën a nekk. Li ñuy woote mooy lan? Bis bu màgg ba Sëriñ Touba doon waaj, xam ni itam ni mu ko bëggee noonu la ko Yàlla la ko sun borom di defale. Te it day laaj ay taxawaay ginnaawam. Taxawaay yooyu mu jël yépp teg ko ci loxol taawam ba, muritam ba, taalibam ba, kam defar ba doyloo ko, sotti ko ci moom ba muy moom, di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Kamal, mu dénk ko liggéey bi ak andi gi ci Touba ak la ca topp, muy téye yoon wi ba nos ko ba fii may wax yow ni muy doxee. Cheikh Mouhamadul Moustapha ku ne ameel nga ko ci njukkal, ndax lépp mooma. Bi liggéey bi matee ci njaareem, Serigne Touba jiitaloon na ndigal li ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko bu liggéey bi matee Touba la. Am nu mu ko waxee, boo mu yóbboo Touba te xat dammul, lu ngeen bëggati danaa leen ko defal, lu ngeen songati da ngeen ko daan, te lu leen song dana daanu. Ba léegi noonu la yoon wi doxee, te loolu liggéeyu Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa tabbi ci biir bu baax a baax. Bis boobu yi mooy bis bi nga xam ni bis bu ñoroon Sëñ Touba la, mu doon ko ñaan Yàlla: allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka. Sun borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeeg yow. Bi ko sun borom nangulee, mu wax ko ba ñëpp dégg ko, da koo bind wax ni: akramani bila xuruji badani min watani li nafa ahlil muduni. Sun borom daf maa tarale man Ahmadou Bamba, sama jëmm sama kër lay mujj. Fii mu tëdd nii tey mooy kër gi mu jëkk a sanc ci Touba, tudde ko Touba, mi ngi ci biir ci penku jumaa ji. Loolu waxoon na ko lu jiitu loolu di am. Bi ngan gi jege see itam, nga xamante ni liggéey bi jeex gi mi ngi jege, muy war a ñibbi si Touba, jege gi itam da ko wax: diyaafatul ilahi wal muxtaari li yatawajjahat bilastitaari. Ngan gi ma Yàlla di nganale ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam agsi na, te it du ma ko nëbbu. Sëñ Tuubaa nag bés bii moo ko jëkk a wooteel boppam, kon moo ko jëkk a feeñalal boppam: diyaafatul ilaahi wal muxtaari li yatawajjahat agsi na, waaye nag bilastitaari, du ma ko nëbbu. Luñ dul nëbb nag mooy li ñuy woote. Kon Baye Amadou Maxtaar, ci loolee Sëñ Tuubaa waxoon ni bis bi agsi na, ngan gi ma Yàlla ak sallallahu alayhi wa sallam di ganale agsi na te du ma ko nëbbu, bis boobu yi moom it lay feddliwaat, di ko gën a woote, di ko yëgal bokk yi mbokkal Sëñ Tuubaa yépp. Di ko tàmbalee nag ci kër boppam gii, ndax mooy tàmbaliwukaay bi, ndax Cheikh Mamadou Moustapha mooy ki jiitu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ginnaawam, yilif lépp lu Sëñ Tuubaa yilifoon, yilif yoon wi, wàcce boppam ba teg yoon wi ci raay boo xamante ni dootu ko wàcc mukk ci diir bu gàtt. Mu xam ne li ko Sëñ Tuubaa doon def loo mat na, mu dem wuy ji sëriñ di ci ba li tàmbalee ci kër gii di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, sëriñ bi bàyyiwu fi kenn, te xam na ni ñoo bokk liggéey bi, fàttali rek la. Li tàmbalee ci kër soxna Fatija Mbakke bint Cheikh el Khadim ba ci soxna Maymunatu Mbakke Laylatul Xadar, bàyyiwul kenn ci diggante boobu. Li tàmbalee itam ci ñi nga xamante ni ëtt ya ñu yilif ak la fa nekk Cheikh Amadou Bamba ko fa def te ñu xam ko lool nag, téyel Sëñ Tuubaa liggéey bi, muy cheikh yi, li ko tàmbalee ci kër sëñ Adama Gueye ba ci kër sëriñ Aïssa Jenn, sëriñ bi bàyyiwul kenn ku nekk ci diggante boobu yi. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay cheikh yi aju ci kër Cheikh Mamadou Moustapha, yéen moom yéenay borom liggéey bi. Sëñ bi mi ngi soññ ñëpp, waaye daanaka yéen jëruloon na soññ, ndax xam na ni waaj ngeen ba noppi, ndax seenu bisu bopp la, donte bis bi bisu jullit ñëpp la. Sëñ bi nee na mi ngi koy yaatal ci réew mépp, di ko yaatal ba bitim réew, di ko yaatal ci ëtti diine yi nekk ci biir réew mi ak fu ñu fi mën a bokk, turuxu suuf yi yëpp. Sëriñ bi mi ngi leen di woo ci seen mbirum bopp, ci mbir moo xamante ni dan koo bokk, ni nu bokkee Sëñ Tuubaa, bokkee ko lislaam, bokkee ko sunu borom, noonu lan bokkee bis bii nu dëgmal. Sëñ bi bàyyiwul kenn. Ñi nga xamante ni itam sunu borom daf leen a teg ci kanam réew mii ñu nekk di Sénégal, li ko tàmbalee ci président de la République ak képp ku koy jàppale ci liggéey bi, ay collaborateur am, rawatina ñi nga xamante ni ñoom lañ nekkal ci région bi, muy gouverneur de la région de Diourbel ak préfet ak sous préfet ba ci le maire Abdou Lahad Ka ak ñëpp ñi nga xamante ni nekk na ci seenu ron. Sëñ bi bàyyiwul kenn. Ñi nga xamante ni itam ñi ngi yëngu ci wàllu ci siyaasa ci réew mi te féete ci yeneen i fànn ak idéologie bu ñu mën a amee, sëñ bi mi ngi leen di woo, ndax moom nit lay woo, jullit lay woo ci lu baax, te lu baax dee su ko xatal, des ko yaatal, te lii lépp aw yiw la, su sañoon ñëpp fekke ko jariñoo ko. Ndax sëñ bi kat waxoon na ni, sëñ Basiru mi doon wax léegi wax na ko, sëñ bi daf ni képp koo xam ni asruuna muharram, guddi googu di 20eelu guddi gi, fanaan si nga ko Touba, Te fanaane fi li Yàlla bëgg. Boo xëyee set nga ciy bàkkaar ba mel ni bis bi nga gane woon àdduna. Saa boobu mel noonu da bareetul ci jamono jeem am na. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Cheikh Mamadou Moustapha waxoon na ne Isruna Muharram bis la boo xam ne attan na lépp. Te jamono toll na foo xam ne ku ne yaa nga yanu loo attanul. Boo gisee ku ko attan nag man la koo yanul, defe naa ne daw jëm fa wàññiwul dara. Na ñëpp ñëw ci bis bi. Sëñ bi wax na ko, waxal na ko boppam. Li ko gën a ñor te mooy njalbeen gi mooy njàngum alquranul karim te sellal ko tam bari lool, lépp ñu def ko addee Cheikh Ahmadou Bamba. Salaatu ala nabi la ci teg. Salaatu ala nabi mooy xasaayiti sëñ Tuba. Yaakaar naa ne diiwaanu salawaat yi bu ëppul ci xasaayit yi itam bari na ci lool lool. Salaatu sitta bi maddaxi sitta, ba muy lim salaatu la jëkke moom Sëriñ Tuba. Bi sëñ bi noppee ci alxuraan salaatu la ci teg, julli ci yonante bi. Kon loolu mooy xasaayiti sëñ Tuba. Liggéey bi itam nee na dara soppiku wu ci la ko tàmbalee ca Cheikh Mouhamadoul Moustapha ma ko jëkk a def, muy dox ci loxoy ay kilifaam ba agsi ci moom mii nañ ko doon defee. Loolu da koy gën a dëgëral, di ko gën a feddli, waaye dara lu ca soppiku wala lu mu cay wàññi amul. Loolu it jullit yëpp nañ ko xamee noonu, murit yëpp nañ ko xamee noonu. Sëñ bi it mi ngi xamal ne suñ borom defal nañ ci tawfeex joo xam ni néew na ku ko am. Tawfeex ji ci jiitu mooy màggalug daaw gi moo nekkoon centenaire bi, kon fekke nañ 100 at yi. Màggalug ren gi mooy ubbi beneen centenaire bi jëm si ci kanam. Kon ku fekkee njeextal centenaire bi, fekk ubbiteeg beneen centenaire bi, loolu tawfeexi Sëriñ Tuubaa la joo xam ne defal nañu ko sëñ bi. Yàlla na nga ko yàgg a jiite ba fi nga ko bëgg a jëmee, fi la ko sëñ Tuubaa jëmee la yóbbuloo, fi la ko Cheikh Mamadou Moustapha yóbbuloo, nga àggale ko fa ci sago tam yàgg lool te tase ceeg mbégteem Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké. Sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di ko fàttali ñëpp bés bi 15 ci weeru juillet bii ñu nekk lay doon, war a dajeek talaata di 19 ci weeru muharram muy talaata. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Liggéey bi daal mooy jàng alxuraan ak xasaayit ak wuyu si sëriñ bi ci Touba ak nekk fi ni nga xamante ne boo nekkoon ci kanam sëñ Touba doo ca soppi dara. Loolu rek la sëñ bi woote. Yii wi nga xamante ne mi ngi ci bés bi te sëñ bi du fekk lu sun borom xatal mu di ko, lu sun borom yaatal mu di ko xatal, moo tax mi ngi woo ñëpp ngir bëgg ñëpp jariñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ko tedd gi. Maa ngi yëkkati kàddu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha, sa jëwriñ ji nga xam ni moo la nekkal ci sa njaboot gi, njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Daanaka nag dañuy jéggulu ndax sëriñ bu xasee yëkkati kàddu te li ci mat a wax yëpp mu wax ko. Sëñ Modou Bara itam li mat a dolli yëpp dolli na ko ci ba mat na sëkk. Wante suñ déggee sëriñ bi woote na ba noppi digle, ginnaaw dafa woote màggal gi, wax ni mu ko bëggee ak ni mu koy defee, joxe ci ndigal. Sëriñ Moustapha li mu wax mooy ndigal loolu rek ñu topp ko. Ni mu ko santaane dégg ngeen ko, tàmbalee ko ci njàngum alxuraanul karim, jàng xasaayiti sëriñ bi, istixfaar, zikrullahi ak tasbih, tahlil, lu ci waay mën nga def ko, lu ci waay doon def ci lu baax nga yokk ko. Moo tax Cheikh Moustapha di wax ni mi ngi woo mboolem buntu kër yi njabooti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yëpp, mboolem cheikh yi nga xam ni ñi ngi ci biir ron Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak taalibe yëpp yi nekk biir Sénégal ak mi nekk bitim Sénégal, ñoom ñëpp ñu àndandoo ni ko sëriñ bi diglee bëggee ko noonu, ñu ànd ak moom defe ko noonu ba mu amee ko noonu. Su ko defee liñ bëgg lépp dinañ ko am. Ndax bis bi bis la boo xam ni bisu póot ay bakkaar la, bisu faj aajo la, bis la boo xam ni mooy bis bi gënaloon ko tedd ki ba mu ñaan ko boroomam, ni ko sëñ Modou Bara waxe. Kon Cheikh Modou Moustapha al Karim lim ci daan wax jar na sol dalli weñ di daw ba mu xar ngir fekke ko, jar na ku ci am menn mbubu ñaari mbubu nga jaay menn mi ñëw fekk si bis bi, ndax li ci nekk ci aw yiw ak i xéewal ak i teraanga. Kon Cheikh Moustapha al Karim di ci woo ñëpp, rawatina taalibe yi, mbokk yi ak xarit yi. Waaye di ci potoxluwaale rek ci woote Sëñ Modou Bara, di ko yëgal mboolem xulafaa yi nga xam ni ñi ngi ci biir Sénégal te ngànk durux yi, te at mu nekk ñuy ànd ak Baye Amadou Makhtar ñëw di màggal màggal gi. Sëriñ bi ngi leen ko yëgal, di ci faat, di ko yëgal, di ci woo ñëpp, di wax ni bisu faj aajo la, Bisu fóot ay bakkaar la. Kon bis boobu bu ko kenn wuute. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhil Xadim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi sos suñuy kàddu ci fii kilifa yi bàyyee seen kàddu, ndax li ñu waroon a wax ci bis bi, sëriñ bi waxal na ko boppam. Njabootam gi topp ci gannaaw it leeral nañ jëmmi bis bi, waaye nu yëkkati sunu kàddu ci turu njaboot gi. Ne njaboot gi nag, jëwriñi kër gi mooy sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak mboolem dawaayir yi nga xamante ni ñooy socc ci kër gi, ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi fu ñu fi mën di nekk, ci ñu gën a waaj, gën a am yitte, gën a farlu ci jëm ci bis bi. Bis bi, ni ko bokk yi waxe, mooy bisub njëggal la. Wa ma kaana lahu li yu'asibahum wa hum yastaxfiruna. Loola rek lañ fi nekke, muy jéggulu ak sant ak ñaan. Sun borom dara waru ko, waaye warlu na ci boppam ni bu ngeen santee ma dolli leen. Warlu na ci boppam ni bu ngeen ma woo ma wuyu leen. Warlu na ci boppam ni bu ngeen ma dee tudd danaa leen fàttaliku. Loola rek la ñuy def ci bis bi. Loola nag moo taxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha mi woote woon bis bi waxoon ni jubóo na ci ak boroomam, ci képp ko fi fanaan, boo xëyee da nga set wecc ci ay bàkkaar. Loolu nag waa jàpp ni jullit bu am xel, foo ko mën a dégg, da nga sol sawi dàll ngir jëm foofa. Fii leen ko wootee ci Touba. Te moom day waxoon na ni sëriñ bi wax na ni def lu baax fépp la baax, waaye Touba la gën a sakkane. Fii lañ ko woote. Woote bi nag waxtu ci ne dafa daan ànd ak wàccaay, muy am mbale moo xamante ni nii daanañ ko gàttandoo bis bi, te Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali woon ko, defaloon ko boppam. Waxoon ni itam ni ku fi buub luy tolloog tàggum piccum perantaan, sun borom buub say bàkkaar. Pas-pas ba ak yéene ja, Sëñ Tuubaa attan na lu ëpp loolu. Loolu itam bokk ci li nga xamante ni ñu ngi koy fàttali njaboot gi, ñu jàpp ko la 11 ci weer wi ji ñu nekk, muy mois de juillet bii di teru. Naka noonu itam siyaaru asura bi bokk ci yi nga xamante ni daan nañ ko waajal bis bi, muy njaboot gépp àndandoo yeesalaat seeni pas-pas, yeesalaat sunu jaayante, yeesalaat sunu yitte ci daw jëm ci Sëñ Tuubaa rek. Loolu itam ñu ngi koy fàttali mboolem mbokk yi. Di fàttali itam barab yi nga xamante ne ni barab yu fasantikoo la, nga xamante ni daan nañ ko fa def, moo xam ci Mali la, moo xam ci Côte d'Ivoire la, moo xam ci Italie la, moo xam ci États-Unis d'Amérique la, moo xam ci Europe, fu mu ci mën di doon rek. Bis yooyu yëpp ñoo ngi leen di fàttali ni defin wa mooy def ko ci sunna, def ko defin woo xamante ni ka def ka tax ñu di ko def, doonte wuutewu ko, waaye bu soppikoon jëmm waaxoog ci tànkam dugg ca biir, kenn du soppi la ngay def. Lépp loo xamante ne ni wuute na ak loola nag, sëriñ bi wuutewut loola. Loolu itam ñu ngi koy bàyyiloo nit xel yi bu baax a baax a baax. Muy wax ni daal bis bi bisub njëggal la, bis la boo xamante ni nit bis tollu ni, ndax Sëñ Tuubaa moo ko ñaanaloon boppam, doon ko toppandoo sangam ba sallallahu alayhi wa sallam: allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak, na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi nga xamante ni ci laay daje ak yow. Moo tax bu jamono indee gis-gis yu wuute it, bañ ni bisum naqar la, Sëñ Musaa daan wax ni du ca Sëñ Tuubaa de, moom du bisum naqar ci moom, bisum mbégte la ci moom, ndax bis boobee rek moo taxoon muy sonn. Kon bis boobu ñoo ngi koy fàttali mboolem njaboot gi, mboolem dawaayir yi, mboolem soppe yi ak wëllëre yi, mboolem umma islam yi bépp ñu ngi leen koy wax. Waaye noo ngi dëxañ sunu yitte ci biir bis boobu yi, di ñaan sun borom jàmm ci réewi islam yëpp, di ko ñaan xéewal ci réewum Sénégal, nawet bu teel te barkeel bu ànd ak jàmm. Di ñaan itam noonu lislaam yi, yal na leen suñu borom nasaxal ci darajey bis bi ak borom bis bi ak ña ko sosoon ak ñi ko taxawee ba nëgëni ci seen barke. Yal na ci suñu borom sukkandiku nasaxal mboolem noonu lislaam yëpp, barkeb Sëñ Tuubaa. Kon bis baa ngoog, noo ngi koy fàttali bokk yëpp.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, woote baa ngoog. 20 fan ci weeru Tamxarit, di 19 guddi gam di 20 la sëriñ bi woote, mooy bis bi sëriñ bi ñibbi see woon Touba. Mu ngi tolloo ak 15 ci mois de juillet 2025 bi ñu nekk. Sëriñ Modou Bara wax na ko léegi, tawfeex la ñi am ñi fekkee xarnu bi sëriñ bi dundoon, ñu fekke ko, fekke xarnu ba ca topp. Kon nag loolu sunu ci sunu borom dimbalee, nañ ko mën a sante rek mooy lépp loo xam ne moo ko neex te moom la digle ñu nekk ci, te loolu mooy li sëriñ bi woote. Kon woote baa ngoog, sëriñ baa ngi leen di séentu, tey wax ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp it nañ daan def ci yaatal seeni dënn, yaatal seeni kër, ba gan ñi buñ ñëwee man fee nekkee nu neex sëriñ bi. Loola itam mi ngi leen ciy soññ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.